Mi ngi noonu Adja.
Waaw.
Assane Mesere. Waaw, suka bul moo ne Assane Mesere rek nga ñàngal sa kanam.
Assane dafa toj fii plateau.
Waaw, mais Assane nan la mën a ñëwee terroriser ma jigéen, terroriser la?
Assane.
Fan la ñaar ñi nekkoon?
Ci la bokk bu waxul. Assane rek.
Ah.
Plateau Assane Mesere fii.
Assane moom toj.
Boo ko nuyoo ni ko Assane, mu ni ça va, pare ci.
D'accord, mais léegi nag kon.
Waaw.
Yéen a àndandoo massacré.
Assane Mesere.
Non, yéen a àndandoo massacré Mbay Peex.
Non, Assane Mesere.
Léegi waxam ji bi mu koy wax ci plateau bi di ko wax Mbay Peex, fu ngeen newoon?
Bi mu amee dama ne ko ah Assane dëgg la, mënuma dëgg la kay, lii la Assane rek.
Ah.
Waaw.
Léegi bala ñoo ñëw ci réseaux sociaux yi, ñoom li ñu wax, ñu dem ci ndeyu mbi ligi Assane Mesere mi toogoon fii defoon victime di net, lan la waxoon ci Mbay Peex, ñu dellu si waat.
Wax naa leen wuti leen xaalis ngeen bañ, wuti leen xaalis ngeen bañ. Maanaam Mbay Peex dafay romb sëñ bi, romb dëkk bi, romb doomi sëñ bi, romb sëtti sëñ bi, dem ba kër Maam Ndiaye Savon, maanaam di fa màggalee Kazu Rajab, romb waa kër sëñ Fall aussi, dem ba kër Maam Ndiaye Savon di fa màggal Kazu Rajab. Maanaam uti leen xaalis. Li ci gën a neex nag mooy Mbay Peex jàpp maami Maam Ndiaye Savon di ko diri, di ko diri ba utal ko maami Mbàkke Mbàkke encore. Uti leen xaalis, uti leen xaalis.
Mi ngi noonu, kii kenn la ci ñi Sénégalais yi yóbbaale. Mu jël vidéo Mbay Peex illustré ko, daa nekk Mbay Peex de dafa bàyyi njabootu sëñ Fëllu, bàyyi fa sëñ Fëllu, bàyyi fa Touba, demoon ca Pikine ca Maam Ndiaye Savon. Lii waa ji wax nag, ñu xool Assane Mesere mi doon présenté rubrique bi, moom it lan la waxoon.
Mi ngi noonu hélas, ñii de si biir bis Kazu Rajab gi, ñoom nii lañ Kazu Rajabe. Kii di Maam Ndiaye Savon moom am na góor gu ko tungoom foofu. Xam naa si côté l'islam da nga si dikk si l'islam, maanaam jigéen nga teg jigéen ju mag jooju noonu ju monsieur Masir, nga teg ko fii si sa dox gi, ñaari tànkam lang wàcc si sa kii bi nga téye muy jaayoo ko kii. Loolu côté l'islam da nga ci dikk.
Man maa ci dikk ci côté l'islam.
Da nga ci dikk de. De fa nga leeral.
Ba ci dikk ci côté l'islam.
De dana leeral.
L'islam moom mënuma cee dégg.
Waaw, da nga leeral kon acte boobu nga ndax xam ba xam góor gu masiir ak ñaari jigéen ju masiir tungoomante googu si biir xew mi. Beneen bi it, kilifa yi ñoom Mbay Peex ñaar mosu ñoo tardé Kazu Rajab. Yàlla dogal na tardé nañ ko ndax programme bi nga xamante ni moom mooy amoon Kazu Rajab fii lañ ko defee ren. Ñu moon fii si kii kilifa yu bëri daal jotu ñoo mën a dem Tuubaa ndax dañoo jàpp ni benn la, fii lañ mujj yam. Noo gisee seen Kazu Rajab gi?
Waaw.
Ajaratu Sukkay Mbaay, lii la Assane Mesere wax ka ca réseaux sociaux yi wala ñi ca réseaux sociaux yi, lii la ñu wax. Ñu fàttali Omar Bun Xataab Gueye, vidéo Mbay Peex bi nga xam ne moom la Sénégalais yi gis, ma nga nekkoon ca programme waa jooju naan Nawle daa fort, ca programme Nawle daa fort la woon. Mooy waa jooju ko doon wax ca Omaro.
Waaw, xam naa.
Ca la vidéo bii moom la woon. Te nag Kazu Rajab gi benn waaye jël rek ni ko mbiw ci internet bi ni peexa nga woon ca Maam Ndiaye. Assane Mesere jël ko, gaa yi jël ko. Mbay Peex nag li am solo la def mooy dafa woon day mbili gi Assane Mesere, xamal na ko li xew. Assane Mesere nag ma ne ko kaay nga toog def émission, mun na mukk mënatuma faa toog. Assane nee na xajootul toog fii di leeral li ko Mbay Peex wax, moo tax ma ñëw toog, waaye Assane waroon ñëw toog leeral.
Te Mbay Peex daa nekk ca kër sëñ Fallou gi, dégg ñaan Assane Mesere naan ma nga fa.
Ma nga fi, maanaam mbay bi Assane naan mbaye nga Dakar, bàyyi fa sëñ Fallou, fekk mbaye nga ci sëñ Fallou.
Très bien.
Léegi ñu ne ko waaw, yow la ñuy wax ci télé bi naan yaa nga ca Maam Ndiaye. Léegi nag woo na Assane Mesere, leeral na ko li xew, ni ko demu fa woon, vidéo bi yàgg na. Assane nag waroon na ñëw fii toog nag, waaye daa ñab daa ñàlli dàllam ñàlli. Omar bun Xataab, kon mu mel ni jàngale bi ci am rek mooy internet du léppay net.
Billaahi.
Waaw.
Waaw, xam na li yóbbu Assane nag yóbbaale ñun ñëpp de.
Ah, kon yéen ci ngeen bokkoon.
Man gëmoon naa ne Mbay Peex ma nga ca Maam Ndiaye Savon.
Neen yow.
Kon alaaji yéen.
Déet, yóbbu ma de, moom la yóbbu.
Neen moom man gëmuma ko.
Ah, Assane yóbbu ma parce que man tudduma ci sax, waxuma sax.
Parce que aussi
Assane.
Ñun ñii waxuñu
Parce que Assane ay ay kii man dootuma ci at jaar ci ay mbedd yu may jaar.
Waxuñu waxu Mbay Peex. Moom wax na fi
Parce que booy bi ci TikTok bi tamit, booy bi ci TikTok bi tamit ni mu ko defee dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Parce que booy bi nee na yemul rek ci dem ca Maam Ndiaye Savon, mais fexe la na ma maami Maam Ndiaye Savon.
Waaw.
Mu dem ba dugal leen ci Mbàkke gi.
Ah waaw, dégg naa loolu.
Maanaam booy boobu moom manipulé ñëpp nag. Ah, booy moom
Assane sax nee na booy bee ko yóbbaale.
Manipulé wu ko, Assane moo ñëw toog wax ay waxam.
Ah, mais booy bi jël na vidéo bi.
Teg ak ni mu ko expliqué, mais yow da ngay jàpp ni loolu lu mën a ne la. Lu mënoon na la jaaxal nag ci ni Mbaye Peex maanaam mën na sañ lu ne ba mu des loolu.
Waay.
Maanaam bàyyi fa bis sëñ Fallou bi, dem ca Mame Ndiaye Savon di ko teel micro, di ko assister. Léegi li ñuy def koy mooy jégalu ko rek.
Jégalu ko.
Ah.
Ah, yow kon Assane yóbbaale woon na la.
Yóbbaale woon na ma kay.
D'accord.
Ku jum kay da ngay jubantiku.
Waaw, d'accord, loolu ci grandeur la bokk.
jégalu ko Ndax kilifa la nag, kilifa la. Te aussi tamit defe na ko lu responsable, parce que bu doon keneen mënoon na ko defee neen, mais le fait que mu jël téléphone am woo Assane.
Waaw.
Na ko du man expliqué na jamono ji nga naan maa ngi ca Mame Ndiaye Savon.
Maa ngi toog kër Sëñ Fallou.
Maa ngi nii toog kër. Léegi nag xam na Assane daa am lu ko sun borom may.
Assane laa
Waaw, mooy.
Daa am loo xam ne moom jig na ko.
Ah, loolu ak may la.
Te jigul jigul.
Sadio.
Jiguma, jigul keneen.
Waaw.
Maanaam Assane heure bu daanoo mun na defaru jugaat.
Mais moom moo waroon toogaat fii wax, mais dafa bañ.
Moo yey.
Non, mais croc kii nu mu tudd jeudi. Am na lu mu ci annoncé.
Waaw, annoncé woon na ko.
Annoncé woon na.
Annoncé woon na ko.
Waxum dan bon xamoon bay ba ma xamoon na ni du toog.
Boobu woon na jeudi.
Ok.
Nooy daf ne woon lundi dina ñëw leeral ko.
Waaw, gis nga ko.
Tey nag daa waroon doon invité bi moom Assane ñoo toog fii.
Merci, moom moo waroon na ñëw toog.
Bu ñëwoon day leen na malaat leneen, xamoo Assane bu ñëwoon day dugalaat Mbay Peex.
Mais daal booy TikTokeur yi graaw nan parce que montage yi ñuy def ak ñuy teg pour nga weddi yow.
Aywa.
Parce que même vidéo boo xam ne Mbaye Peex toogee ak Mame Ndiaye geeg yooyu, yow da ngay jàpp ne Mbaye Peex ma ngi ca bërëb ba.
Waay.
Pour walla nag technologie moo indi egg ci intelligence artificielle ci niveau boo xam ne.
Assane.
Loolu tax li waykat bi noonu bul dégg teel ni damm na moom.
Wallaay wallaay.
Ci lii rek nga koy xamee, mais ñi ngi koy jégalu bu baax nag, kilifa la te moom.
Ndeysaan.
xam na ni yoon wi ku ci am taxawaay la.
Macha Allah. Kon bokk na ci grandeur moom it mooy daal maa ngi jéggalu. Kon ma jigéen yow tamit.
Nooy def ñu jégalu.
Kon waaw, kon yow bu dee da ngaa bokkoon ci ñi Assane diriwaaleet, jéggalul góor gi doo ko wax.
Bu affaire Mbaye Peex bi xanaa xamoo après ça laa si bàyyi xel.
Yow ko loo waxoon bi Assane indi sujet bi?
Non, man ci Mame Ndiaye laa wax ak ci Mami Cobra. Man dugguma sax ci cadre Mbaye Peex, mais damaa xam ne Mbaye Peex ak ni mu mel ci yoonu Murit ak ni mu bëggee Sëñ Touba ak di ni muy mel ak yoonu Murit, bañ na ko ba saay suñu demee Touba, ñun ñii bu ñu demee dañ ko fay fekk. Waaw, saa yi bi ñu mujjee bu may mujj kër Sëñ Sidi, bañ demee ca saal ba lañ ko fekk mu toog.
Kër Sëñ Sidi.
Kon kooku ak yoonu Murit moom defe naa ne pik ak peel moo leen di séparé. Yàlla na yéex, Yàlla na Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi ba si kanam a kanam. Mais Assane itam deful dara, victime la.
Assane deful dara.
Deful dara, dafa gis ci réseaux sociaux yi rek ñëw indi teg ci kaw table.
Yow rek.
Non.
Ma jigéen nag mën na lu ne.
Ma am mën naa lu ne kay.
Dimbali sa waay.
Yow des fois nga gis lii nu mu tudd sax dara ci réseaux sociaux yi, nga indi ko teg ko ci kaw table bi. Waa ji moom moo tooñ nit ñi.
Non, Assane bi mu ñëwee déggoo ni mu waxee.
Si.
Waa
Assane dani kii dafa bàyyi sëñ Fallou dem Pikine.
Waa Assane Waa, déggoo lu ma la wax, moo tax ma ne la Assane deful dara.
Moom la njëkk a wax.
Assane ci vidéo waa ji la sukkandiku pour ñëw mën a wax ne Mbaye Peex peut-être bu gisul woon waa ji doonu ci ko woon dugal. Kon donc moom waa ji moom moo ko yóbbaale. De toute façon daal mi ngi noonu, nañ comme ni Omar wax rek, nañ jéggalu te xam naa ne paa bi jéggal nañu puisque jël na téléphone am ba woo ko. Donc yu mel nii tamit day tax rek ñu gën a bàyyiwaat xel balaa ñuy traité ci dara, nañu dem informé wu ba mu wóor que ni lii nii lu fiable la, nga koy doog a indi teg ko ci kaw table.
Suka kon yow Yàlla suturaal na la.
Bi mu waxee.
Ba waxi Assane da nga cee reeree laax.
Ba cee sol ga.
Waaw, yow.
Xam nga nu mu def?
Waaw.
Xam nga foofu nga toog noonu la toog. Assane am mat gu wax ni ki nga xam ne moom moo di Mbaye Peex dafee bàyyi waa kër dem ci Mame Ndiaye Savon. Ma ne ko Assane Ma ne ko Assane, mun ma waaw.
wax rek la wax.
Man bi ma ne ah Assane Dama ne ko ah Assane, mu ni ma waaw, moom loolu la ma wax.
Boole ceeg ay tingoom. Waaw.
Kon donc Assane lépp Assane la.
Lépp Assane.
Lépp moom la.
Yow kon yow wax ji kon yow teeyoon na sa xel.
Mooy yow Assane ay waxam. Waxu Assane. Ma toog fi ni ko Assane la yaa ko wax, mu ne ma maa ko wax. Loolu Assane kon loolu mu wax noonu amu ci.
D'accord.
Assane Mesere ñu ngi koy ñaanal nag.
Léegi Alaaji
wax dëgg Yàlla vraiment am na solo, ndax wax dëgg Yàlla Mbaye Peex tamit ñu ngi koy ñaanal, ndax xam nga ni Mbaye Peex dina dem ci Mame Ndiaye Savon, taalibu Cheikhul Khadim boobu di dem loolu yenuwul maanaa. Ñu ngi ñaanal nag Assane ci liggéey bi nga xam ne moom bi nga fi nekkul moom la daan def, vraiment mu am solo lool.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal fan gudd.
Aywa.
Moom Assane.
Léegi Alaaji nga baal ma, na Balla Gaye defoon Issa Pouye laay def Assane. Xam nga Issa Balla dañu ko tell tell mu daw génn saako yi, Balla jàpp ci ngemb li dugalaat ci biir. Assane maa ngi ñëw sax Assane.
Siyaar, waaw, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi lay delloo siyaar, yaa ngi ci jàmm?
Maa nekk fii si kër sëñ bi, xaaral tuuti.
Kër sëñ ba.
Assane nekk ci.
Maa nekk si kër sëñ bi, maa ngi lay waat léegi.
Kër sëñ ban? Kër sëñ ban? Kër sëñ ban?
Kër sëñ bi, xaaral, maa ngi génn waat.
Parce que Yàlla mi régi.
Assane nee na mi ngi kër sëñ bi.
Ban sëriñ? Assane ngi ci régie bi toog.
Kon baax na, kon Sénégalais yi dégg nañ la xew. Assane nee na ma ngi kër sëñ ba. Alaaji Assane de nee na woon nga àtte kii bi, mais daf mel ni fekkuma fi woon, topp ma vidéo bi ndaw si Ki ñu tingoo moon wax na la ba nga ni loolu duma ko àtte.
tingom.
Nee na du oustaz nag, wax na dëgg nag.
Waaw, léegi ñaareel bi mooy li mu waxoon Mbay Peex, lijjanti na numéro Assane ba woo ko, xamal ko ni ko vidéo bii kat ma nga nekkoon ci programme sàngam, mais gars yi ñoo ko indi dëppale koog lu Maam Njaay li. Jàngat bi nga ci def.
Waaw, Mbay Peex ñu koy gërëm bu baax ci comportement bi mu wane, taxawaay bi nga xam ni moom la wane. Maanaam bi yëf yi kiiwee it, loolu moo lay wane ne ci réglé wu ko xët-xët ak kii. Woo na Assane, leeral ko tey it, kaf na ca ree. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy séentu ci moom. Te noonu la ko doxalee. Assane nag dafa nekk ak yow, yàgg ak yow bañ yaakaar ni sax Assane war na laa mën a remplacer, tax ñu ne Assane na toog. Mais Assane musul jàng ndekete ci yow li ngay traité say sujet.
Jàngu ko.
Waaw, parce que sujet bii, yow boo déggoon vidéo bi doo ko indi.
Déedéet.
Parce que da nga naan waa ji ay waxi boppam lay wax. Na ma indil waxi Mbay Peex.
Waaw.
Xam nga. Non, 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 même bu fekk xam naa ne yow bu fekkoon ne yaa ñar a jël vidéo bu la ko Assane joxoon, Assane yàgg na laa jox façon vidéo yu mel nii, nga ne ko déedéet, lii du victime, indil ma nday ja, indil ma lii, na ma indil lii.
Su ma ko indi woon.
Yàgg nga posé ay question, mais Assane Moustapha, parce que Assane lim lay jox ci victime yëpp boo ko doon jël ay ci victime, yow yaay mujj di doon victime.
Dëgg la, li mu may jox kenn xamul ko.
Moo tax bi mu demee bay tànnal boppam, xamoon naa ni man dina tànn musiba. Waaw, parce que musiba bi Assane tànn bettu ma.
Te yow it buy tànn.
Waaw.
Yow doo ko laaj.
Waajee ko
Day jékki-jékki toog wax ko.
Non, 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 mais waa ji tey jii man xam naa ni Assane bu jëloon kii ne son bu Mbay Peex de victime la, parce que da ko xoolal kii bi mu ko def nii. Bu boobaa son bu ko xoolee, son bu du ko jël.
Waaw.
Parce que c'est sûr que ni son bu dina ko poser question ne ko waa ji ay waxam de man laa fi dégg, mais dégguma fi wax Mbay Peex.
Waaw, si dëgg la.
Parce que waa ji moo ñuy nettali wax ñu ni Mbay Peex def na lii, def na lii, def na lii. Waa ji bu amoon vidéo, vidéo ba la ñuy tegal.
Waaw, si si.
Amu ko.
Dëgg la.
Lim ñuy wax moom ay waxam rek.
Te vidéo bi Maam Ndiaye feeñu ci itam.
Waaw.
Waaw.
Waa ji ay waxam dong la indi léegi.
Assane.
Mais Assane moom ba mu déggee rek dana ba leer. Léegi ñëw daal ne ba Ba noppi rek di orienté gis-gis yi.
orienté gis-gis yi nag.
Dana jël nag affaire ba, gis nga ko la muy ñaawal.
Waaw.
Dina ñaawal affaire bi naan tungoom góor gu tungoom jigéen gu góor gu tungoom jigéen, jigéen yoo xam ne Lii def ni tànk yi def nii.
tànk yi wàcc fii.
Assane maa ko frère sax, mais mënoon nax lu gën a kii. Maa ne ko ah Assane du yemal foofu. Maanaam lu ci lislaam wax loolu tax mu ba tax maam ay lu ci lislaam man lay laaj lu ci lislaam wax. Dégg naa mu laaj ko oustaz. Laaj na ko oustaz. Xam nga.
Itam liñ ci jàngee mooy kon ndeke gars yi mën nañoo jël vidéo fële collé ko ci leneen.
Voilà, donc moo tax il faut faire très attention ci yu bari.
Tourner xel yi.
Yu bëree bari il faut nga am ceeg tey, parce que sinon ñi lay jox xibaar yi nu leen neex lañ koy joxe. Par exemple saa yi nit da lay jox xibaar influence defal la ko ne la déggee ko nii far force, noonu lañ def Assane. Léegi moom it Assane moom bi muy présenté affaire bi noonu lañ ko doon présenté, déggee ko nii far force.
Noonu la ko defee.
Waaw.
Yëf yi nii la boo Assane moo lay mën a jox benn mbir ngay jéem a leeral mun a dee bu leer wax ko ni ma la ko joxee.
Dafay bàyyi seen
Xam nga kooku bëggul lu leer.
Dëgg dëgg sonnoon
Donc loolu mooy Assane.
Waaw.
Waaw.
Pourtant sa pour dëggal saa Njóogu, démb dal na ma de, damaa jaar Thiès. Bi ma jógee Touba ziar sëñ Abdou, ñu ngi koy nuyu, dafa jógee Màkka.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu.
Ma jaaroon fa nuyu ko. Ma waaj pour ñibbi si, sëñ Abdou ni ma Assane nee na yoon bi oto demul dikkul.
Allaahu.
Ma ne ko sëñ bi xam naa xabaaru Assane. Mu ni ma mi ngi la koy vidéo yónnee la. Xam nga Assane daa bari vidéo comme ni nga baree vidéo. Assane fi mu doon nii yor na vidéo yi circulation yu bëri. Assane yónnee ma ab vidéo ni ma saay fii oto demul dikkul de Tëngéej fii. Ma ne ko waaye sëñ Abdou teewul damay dem. Mun ma xam nga sa waa ji de Alaaji, maa jógee Thiès ba Dakar, su ma taxawee damaa fay carte péage. Ma ñu xoolal te maa ko fi njëkk. Assane moo ma njëkk a départ, waaye maa ko njëkk fi mu ñëw ma saa yi foo jaar, ma ni ko ci yoon wi. Mu ne ma embouteillage bi romboo ko? Ma ne ko gis ma benn embouteillage. C'est-à-dire xibaaru Assane def ci ndànk, waaye ak lu mën a xew am na kuy sànq Assane. Ndax ma jigéen Assane dafa toog fi àdduna yëpp di ko dégg, mu ni moo may bindal, mooy sama bras droit. Loolu dégg nañ ko, yëg Sénégal gépp gis nañ ko.
Yaa koy bindal.
Ba ci association boobu intègre boobu ma jigéen a doon bind conception bi. Kon nag Mbay Peex na xam ne lu mën a xew, ndaw si toog ni doo ci di défendre Assane mi ngi ci biir.
Adja, kon loolu la ñu indi woon. Nga baal ma rek ma fàttaliwaale Sénégalais yi.
Waaw.
Xadratul juma bu mag boo xam ne ma ngay am foofu la ci Sokone.
Waaw.
Incha Allah le 8 la. Ak le 9 ak le 10.
Incha Allah.
Incha Allah ajuma mooy xadratul juma bi. Bu ñu demee nag ba dimanche bi ci la cérémonie bi. Ñu ngi ñaan julli di ku ko man rek. Ndax maam Rawxaan, bu ngeen fàttali ko Ousmane Sonko bi mu demee Paal, bi mu demee foofu la ci Sokone, am na lu mu wax ci maanaam góor gu yéeme la.
Macha Allah.
Góor gu yéeme la, ñu ngi ñaanal baax a baax góor yi alxaaji kii dem. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Incha Allah, jërëjëf.
Sooy bu namoon nan la ci lii nga def ak lii nga xam ne moom nga leeral mu gën a leer ci bopp nit ñi. Di wax Assane jërëjëf Assane, yaa defati loolu, kontaan nañ ci.